Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk njëglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, xam naa ñi ngi ci njeextel weer wi muy muharram, te bu jeexee dañuy dugg ci safar, te safar buñ ci duggee xel yépp dem ci Ila Touba, Ila Touba. Tabarakallahu, kon nag Ila Touba waajal ko ñun ñépp, fas yéene wuy ji woote ba. Lakin unaadi kullal bilaadi, bu kenn des. Waaw, déglu nag Sëriñ Basiiroog ña ko yebal ak pénc ma yépp, nun nanu def leen ko rekk nu def ko. Waaw, waaw, tabaarkalla. Waaye maa ngi woon ci bëgg a jàkkali xissa biñ tàmbali woon ak yéen ca Ashura, te waa Madina waxoon alayhi salaatu wasalaam seen wooru bés boobu, seen feet googu ñi ngi koy feete victoire Moussa, di ca sant Yàlla ci defetu Firawna. Alayhi salaatu wasalaam wax leen waxam juréy ja, ëppalewal ñu ci Moussa. Kon bu ngeen di feete victoire am, ñun tam daañ ko feete ci sunu façon. Waaw, daal di koy woor, digal waa penc ma ñu di ko woor ba ni koor wàcc. Mbokk yi, démb ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci la xew ca assemblée, mooy innal malaa ya'tamiruuna bika. Réunion démb bi plénière, Moussa thème bi yow la woon. Député yépp wate nañu li yaqtuluuka. Waaw, député yépp wate nañu li yaqtuluuka. Ba ñu ne ana ñan ñoo d'accord ci ñu rey Moussa, la yëkkati seen loxo moo ëpp la yëkkati wut. Kon loi ba jàll na te ca sa kaw la jëm si. Député bi ne ko man nag maay député du peuple, maay député du peuple. Waaw, la ca tege man bokkuma ci mbooloo moomee. Penc mi it bu amul kuy dox da dox solu dàllam di dox yu mel nii, penc mi yàqu. Te it waxuma la lii pour nga génn, waxuma la ko pour nga sànku ji, dama lay dawalug rey. Inni laka minan naasixiin. Moo tax nasiha am solo lool ak déglu ku lay nasiha. Nasiha ak am solo ak déglu ku lay nasiha. Nasiha mooy nga ni nit li nga wax démb ëpp na, wala ni nga def démb du noonu, wala fi nga joxoñ du foofu, wala sa toogaay bi jëkkut. Waaw, loolu nag léeg-léeg ku am daraja du ko nangu, ku am xaalis du ko nangu, ku am ndomba tànk du ko nangu.
Ndax dangay xeeb nit ñi ci ñu lay nasiha, danga leen ciy xeeb. Danga leen ciy xeeb pour ñu lay nasiha. Ndax lan? Am nga luñ amut, wala xam nga luñ xamut, wala dem nga fuñ demut. Moo tax député bi ne Moussa, inni laka minan nasihin, ca Suratul Qasas. Moussa dégg na li ko député bi wax, wérante wut ak moom. Déedéet, delluwaatul ca kër ga pour jël valisam. Fa ca saasa rek xaraja. Waaw, ba dema ca saar woon ndeysaan, fa naa noonu lañ ko fa binde. Fa ca saasa rek xaraja, maanaam foofa Moussa nekk rek fa la déparé. Loolu la ñuy tuddee tey émigration clandestinité wala clandestin. Gis nga, nit dañ koo mooñe ci fa xaraja minha xaayifan yataraqab. Dañ koo mooñ ci nit. Politique dëgg moo koy defar. Politique dëgg moo koy defar. Waaye def nañ ci milliard du ko defar. Wut nañuy bato du ko defar. Ndax nit lañ mooñaale ci muy hijra, muy gàddaay jóge fenn, xaayifan yataraqab, dañ ko mooñ ci nit. Li koy defar ay engagement la. Mooy ñi jóge fii di dem, bu leen këyit yombee, te daa war yomb. Tey bu fekkee ne dangaa jóge ci réew yooyu jëm si fii, ñu ne duñ la laaj visa wala mu yomb lool. Boo jógee ci réew mi bëgg a dem, loo mën a am doo am visa te bëgg ngaa dem. Waaw. Moussa mii bu demoon di jëli visa ñu jàpp ko, bu demoon di jëli valisam ñu jàpp ko, bu demoon di jëli xaalis ba mu bàyyi woon néegam ñu jàpp ko, bu demoon di changer yére ñu jàpp ko. Waaw, te jàpp gi baaxul ci moom, baaxul ci pénc mi. Kon émigration clandestin, li koy dindi ci pénc mi mooy dem fa gone yay dem wax ak ñoom, ñëw fi gone yi déparé wax ak ñoom, ba ko fi jógeeti du nekk xaayifan yataraqab, du nekk xaayifan yataraqab. Waaye day yëgle ne dafa bëgg a dem réew sàngam la bëgg a dem. Waaw, bi sàngam la ñibbisi, lu looy visa. Waaw, lu looy visa. Waaye buñ fakkee buntu yépp, xaayifan yataraqab. Alxuraan nag daf nu bëgg a yee. Lu mu waxut amut, maax la ko tey. Alxuraan mii lépp lu xam ne mi ngi xew ci kaw suuf wax na ca. La weesu woon, li ñu dund nii ak li ñëw. Fiihi naba'ukum, muy tey, wa naba'u man qablakum, muy démb, wa naba'u man ba'dakum, muy ëllëg. Tey, démb ak ëllëg lépp la Alxuraan wax. Kon yëgal ne wax na ci émigration. Waaw. Jataay ba ma ca njëkk a def ca Ndar, lii rekk laa fa waxoon. Ne leen nag, bu leen yaakaar ne Ndar gi amul ñu fi émigré. Mbuur am na, waaw, tabarkalla, Dakar am na, Touba, Jurbel, dëkk yépp am nañ ñu émigré jóge seen dëkk ñëw foofee. Ala kulli xaal, Moussa mi ngi bëgg a émigré, waaye fa xaraja xaa'ifan yataraqab. Waaw, ngi xool ba xam ndax nit ñi kenn du ko séenam déet. Bàyyi fa valisam ndeysaan, bàyyi fa néeg ba mu daan fanaan, peut-être bàyyi fa weccetam. Bu doon tey mën nga ne jëliwul deuxième téléphone ba. Foofu rekk la jaare ndeysaan, ma ngay dem. Waaw, ndeysaan. Waaye dem ngee gën ci moom. Dem gi moo gën ci moom. Moo tax bi muy dem mu dénk boppam Yàlla. Qaala rabbi najjini min alxawmi zalimin. Ndeysaan, loolu la tàggoo dëkk ba. Allahu akbar. Mbokk yi, Moussa ngi dem. Demam gi war na faa am 10 at. Waaw, demam gi war na faa am 10 at. Waaw, waaw. 10 at.
Demam gi war na ko faa am moom Moussa. Bi muy dem nii xamul woon ñaata at la fay am. Waaw, bi muy dem nii xamul woon ñaata at la fay am. Waaye daal mi ngi dem ndeysaan. Nga xam ne 2031 ba moytuwut, Yàlla ñu fekk leen fii la Moussa war a dëpp dellu Égypte. 2021 ba 2031, 10 at la Moussa nar a def Égypte ndeysaan, te yëgu, te bi muy dem xamu ko. Waaye daal rabbi najjini minal qawmi zaalimiina ma nga ca suuratu Xasas. Moussa génn na, góor gi jox ko yóbbal bi mu yoroon. Ndax yóbbal boo xam ne nit da koy ŋàbb du bari. Tuuti cere lay doon, tuuti mburu, peut-être tuuti ndox. Waaw. Moussa mi nar a daaneel Firawna ëllëg, tumuranke gii la nekke ndeysaan. Waaw, ba tax politicien bu munta gérer ceinture du defarum penc. Politicien bu munta gérer ceinture du defarum penc. Waaw, entreprise ak société yi itam, ko fa nekk te mënoo gérer ceinture, doo fa am ñaari fan. Gérer ceinture. Xool gi tumuranke rek. Fa xaraja minha xaayifan yataraqab. Qaala rabbi najjini min alqawmi zalimin. Góor ga jox ko tuuti cere ndeysaan, jox ko tuuti mburu, jox ko ndox. Ndeysaan. Fu Muusaa jëm a xam. Ma ne tumranke googu li feek nanguwuñu ko, du ñu defar pénc mi. Li feek nit nanguwut loolu du defarum péncam. Tumurànkeeg sallallahu alayhi wa sallam ga ca xunti ma, mook Abubakar Siddiq. Waaw, fanaan na cim xunti lu nekk muy daj, la xasida ga waxoon ca wolofal ba. Waaw, Musaa ngay génn, ndeysaan, xaayifan yataraqab. Dox nag rek, tilqaa Madyana. Waaw, fu mu jëm? Bi muy dem, waxuñu ko ne ko Espagne nga jëm wala Allemagne mbaa Belgique mbaa France. Moom daal dem na rek. Waaye sunu borom mi wommat ko dem, wommat ko bu dugal ko Madyana. Waaw, sunu borom mi wommat te yor sun nos yépp, yor suñ naasiya yépp, wommat ko ba mu dem Madyana. Madyana nag, Abo Madyana fa dëkk. Abo Madyana lañ xam ci Shuayb. Waaw, lañ xam ci Shuayb. Bu ñëwee Sénégal, dem ca Touba, dem ca pénc ma, fekk fa pénc moom, borom pénc ma Sëriñ Shuayb la tudd, Abo Madyana. Hein? Waaw, waaw. Abo Madyana mii di Shuayb fii ci Alquran, ñu xam ko ci formeeg yar. Ñu dippee ko Abo Madyana mële ca Touba, ñu xam ko ci formeeg yar. Abo Madyana mële beru, Abo Madyana mii beru. Waaw. Ndax turandoo loolu la ci mag ñi daan jublu. Waaw. Ba demee ca pénc ma bañ wax la ni Sëriñ Shuaybu daan formé góor ak ni mu ko daan def rek, ni mu ko daan yare. Tabarkalla rekk sa yaram daw nga bég. Moussa kon ma ngay fekki génn góor, ma góor gaa ngi ca àll ba, góor gaa nga Madyana. Waaw, góor gaa nga Madyana. Bi Moussa génnee daldi, ba muy dem, ba muy génn, mu tàggu Yàlla, ba mu génnee mu dénk boppam Yàlla. Moo tax booy tukki, Maanaam di génn Dakar. Ñu bëgg boo demee ba génn Dakar, waaw, nga dénk sa bopp sunu borom. Allahumma anta saahibu fi safar wal xalifatu fi l ahl, fa kun lana saahiban fi safarina wa xalifatan fi ahlina. Loolu la Musaa wax, yonente ba jàngal nu ko. Yow Yàlla, yaa mën a gunge nit muy tukki ba noppi xaar ko këram. Yow rekk nag yaa ko mën. Yow Yàlla yaa mën a ànd ak nit gunge ko buy tukki ba noppi xaar ko këram. Ku dul yow mënu ko. Allahumma anta, yow képp dong, saahibu fi safar wal xalifatu fil ahli. Waaw waaw. Man tey su ma génnee Dakar, nekkuma Dakar. Su ma demee Daaru Cubb, nekkuma Jëppal. Su ma demee Cité, nekkuma Daaru Cubb, nekkuma Jëppal. Doomu aadama yépp noonu lañu mel. Yàlla nag moom mën naa gunge nit ki ci tukki bi, xaar ko këram. Waaw. Najjini minal qawmi zaalimiina an yahdini sawa sabil. Moo tax fa kun lana saahiban fi safarina wa xalifatan fi ahlina. Noo ngi lay ñaan nga ànd ak ñun ci tukki bi te xaar nu sunu kër. Ci ndaw tawxiid, ndaw tawxiid. Waaw. Moo tax ndeysaan mas nañu am débat bu jëm ci loolu. Débat yi ñiy laaj yu mel noonu. Mu ne hadis bi ne yonent bi day def ne sunu borom day wàcc ba ci asamaan sii. Waa ji ne ma waaw, bu sunu borom wàcce ba ci asamaan sii, fam nekkoon ku fay nekk? Loolu la ma laaj. Ma ne ko moom. Mu ne yaa ngi nekk nii ci jàkk ji. Ma ne waaw. Mu ne ma sa kër yaa nga fa. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon loolu ma nekk. Ma ne ko yow li nga def nii sirkul xalb la, sa xol baa ngi, mu ngi bokkaale. Parce que yow yaa ngi bëgg a tax natt Alioune Sall mi ngay waxal ak boromam mi bi nu bokk sàkk maag yow. Ma ne ko sunu borom mën naa déplacé wu te du déplacé wu. Ma ne ko suratul Fatiha lu gàtt-gàtt jàngal naa ko 30 nit lu gàtt-gàtt. Te bi ma ci yoroon ba léegi moom laa yor. Waaw, ndax jàngale naa ko jota suyaan, jàngale ko dëkk ba nu tuddati Jawre Kuta, wax la ko wax de. Waaw, jàngale ko Kër Kabaasi, jàngale ko, jàngale ko, jàngale ko ak si Dakar. Te Fatiha ji ngay jàngale mooy ji nga yor. Ma ne ko nun la Yàlla mel. Fi ne mën naa am benn photo Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, partagé ko Mbacke Sylla yore ko, partagé ko Oustaz Alioune Mbaye yore ko. Photo bi dem na te mi ngi fi. Ni nga ko nangulee appareil bi, nu ko raw lañ ko war a nangulee Yàlla. Waaw, débat bu amoon solo la tabarkalla suñu digganteeg mbokk moomu. Kon Yàlla moom rekk moo mën a gunge nit ki ci tukki ba noppi xaar ko këram. Allahumma anta saahibu fi safar wal xalifatu fil ahl. Waaw waaw. Ko defee booy génn Dakar nga wax ko, kuy tukki, ku jëm si Dakar bu génnee dëkkam mu wax ko. Boolte nag wala jiital boog subhaana lazi saxxara lana hada wa ma kunna lahu muqriniina ba mu jeex. Ndeysaan, sunu borom moo nu ko jàngal, mu ne bu ngeen tukki di leen ko wax. Moussa dem na, jóge na Égypte, ya'tamiruna bika, ña ngi ko doon jéem a rey, mu rawee la bakkanam ci circonstance yu métti, tumuranke yomb lool. Ku dëkk kër Firawna, kër buur, di añe ceeb bu tooy xepp, tey nga war a añe cere. Allahu akbar. Tey mu war a añe cere. Daan ubbi frigo bi wala congélateur bi, génne ndox xel li naan. Tey ci mbuus lay naan. Waaw.
Deru bëy wu ñu yeew ca bopp ba, def cam ndox, ca lay naan tey. Allahu akbar. Waaye am péncam defar si ko jaral na ko lii muy def. Tumuraanke gii jaral na ko ko, ndeysaan. Te it 10 at yim nar a am ci àll bi, 2021 ba 2030, su ma juumut, wala 2031, mu nar koo am ci àll bi. Waaw. La sunu borom ne woon, wa nuriidu an namunna ala llaziina stud'ifu fil ardi, loola moo ko nar a jaral. Moog moom, moog moom ba ne jeef ci ab teen. Teen ba nga Madyana. Waaw, ñaari booy dugg ci dëkk léeg-léeg nga gis armeel ya, léeg-léeg nga gis teen ba, nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Moo tax boo yóbbu nit ba mu yàgg comme romb mu ne ko: "Faal, kañ nga ñëw?" Yëgal ne kër gi soreetut. Waaw, di yóbbu nit këram ba mu yàgg forom mu ne ko: "Faal, kañ nga ñëw?" Yëgal ne kër gi soreetut. Waaw. Kenn mësu koo gis rek. Ndax ku jege fi nga dëkk, sab xame yokku. Ku sori fi nga dëkk, sab xame wàññeeku. Moo tax sunu borom ne ibaadu du wax moom mooy kan mukk, du présenté boppam. Waaw. Tabarkalla. Xikam yi Oustaz Ahmed Dame Ndiaye di jàngale te ñun ñépp nu di ko topp. Nee na koo gis muy présenté boppam rek, gisul Yàlla. Nee na ku gis Yàlla, Yàlla rek lay présenté, waaye du présenté boppam. Waaw. Sunu magum daara ma, Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moo ko daan wax. Waaw, in lam takun ñu naa mu ne taraahu. Daf ko daan firee noonu, firim penc mi wala firim mag ña. Moussa agsi na ca teen ba. Fekk na waxambaane yi, xale yu góor yi, sàmm su góor si, ñoom Sàmba Dadal. Waaw, ñoom Sàmba Dadal. Waaw, waaw. Ñu ngi ci teen bi di wëgg, di coow, di bàkku. Xam nga léeg-léeg nga dem ci benn tabax, ñu woo ay jàmbaar, ñuy aj suuf si ci kaw bu ñuy coffre, ñuy tibb ci peel bi di sànni ca kaw. Am cawarte lool boole koo koy way. Waaw. Bu njëkk loolu moo daan am ci teen. Sàmm su góor si toll ci seen digg doole. Bu ñu dee wëgg, dañ koy booleeg ay baat. Baati bàkku. Waaw, baykat daana ko def. Waaw, Baay Demba Waar, dégg ngeen ko. Waar waa ko yóbbu géej. Waaw, Baay Demba Waar Njaay, waar waa ko yóbbu géej. Xam nga loolu bàkku ko mënu ko weesu. Luy waar waa ko yóbbu géej mooy da doon bay ba génn tool ba, continuer bay ba dugg ci géej gi. Loolu aw bàkk la woon ci way, ci bu ñu daan bay. Baay Demba Waar Njaay, waar waa ko yóbbu géej. Waaw. Seet, daanañ ci boole kër bañ koy suul, ma ngay wax ak ñoom. Seeta loolu, xam nga ne ku ñuy suul mënoo wax, waaye aw bàkk la woon. Ma nga naan: "Gas leen mu xóot, wàqi leen mu yaa, jàmbaar ngeen di suul." Ndeysaan, bu ko fallu si sa jàppaan sëtu maam, ndeysaan, kenn du ko mas a gis. Mbokk yi, bind bi jeexul. Teg leen seen baaraam foofu. Moussa agsi na Madiyana. Moussa agsi na Madiyana. Agseegul ci biir dëkk bi nag, ma nga ca teen ba. Su ngeen bëggee xam lu ci topp, bu leen zappé 6 heures, incha Allah, ëllëg ci waxtu bi. Yal na Yàlla sàmm bu ëllëg tan weesu ko. Sunu mbokk yi xëy xibaar yaa ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi, C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.